Jotoon nañ koo junj ci vendredi ji passé. Ma ne la woon góor jigéen yi seen problème bi ñu am nii pour l'instant Sénégal, jàpp nañ ni niti diine yi ñoo leen ko teg, muy ay imam ak i ustaas ak i kilifay diine. Yaakaar naa ne am na kilifa diine gu mag boo xam ne France sax bindoon nañ ne Mu bañ fa ñëw ak ay ustaas ak i imam.
Kii bi laa gis. Kii bi Application.
Ndax lan? Moom d'accordul ci mbirum góor jigéen.
Non, waxuma bii de.
Ma ne la boo gisee ustaas yi ñu tuumaaloon, commencé woon di leen tuumaal, xam nga bañ ci waxee leeral affaire yi ba mu leer nañ, xam nañ ne démasqué nañ leen, ñu toogaat.
Fan la nekk ci
Mais li gis nga li suite la muy léegi waa diine ji nga xam ne ñoom ñooy jóg di dénoncer mbirum góor jigéen naan nangam ak nangam, def ko gar ci seen bakkan. Léegi nañ xool li ñu gën a fonk. Dafa am benn buur bu ñu doon tuddee Abraha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñuy wax histoire gane jamonoom, dañuy tudd xaamul fiil. Moom la Alquran di nettali ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Asxaabul fiil boobu li mu ci jublu mooy buur bi tuddoon Abraha dafa jógoon ci atum 571 ne day toji Kaaba ga, day toji Kaaba ga. Fekk li waraloon mu ne day toj Kaaba gi, dafa am kenn koo xam ne moom Abraha dafa tabaxoon benn néeg boo xam ne xeetu jaamukaay Yàlla bu mag la ko tudde woon, maanaam saaru église bu mag wala jàkka buñ ko mënee tudde noonu. Bi mu ko tabaxee ba noppi, ñu ne ko lan nga ci jublu? Mu ne lii de lii sama yéene muy bala maa bàyyi mboolem ñiy jaamu néeg bale di Makka muy Kaaba gi, danaa leen wëlbati ñu ñëw di jaamu sama néeg bii nga xam ne moom laa tabax. Bi ko kenn ci waa diine Kaaba gi, booba lislaam dikkagul, waaye booba Kaaba gi naka jekk dañ fa daan jaamu ay xërëm, ñoom Laata, ñoom Xussa, ñoom Manaata, ñoom ñëpp ña nga foon.
Keneen ma ko
Alxuraan a ngi koy nettali. Léegi nag bi nga xam ne kenn ci waa diine Kaaba gi dégg na loolu, daal di xaar ba guddi jot, mu dem ci tabaxam boobu di néeg boobu mu bëgg a jaamuloo nit ñi, daal di fay takk ay taqal. Am na ñu ne sax dafa doxaajo. Bi Abraha xëyee daal di gis loolu ne kan moo def lii, ñu ne ko kenn ci diine yi waa Kaaba gi nga ne da nga koy toji, waa Kaaba gi nga ne di nga soppi seenu jaamu ci sa néeg bi, kenn ci ñoom moo dégg sa wax ji mu naqari ko, moo tax mu ñëw def lii mu def. Abraha ca la décidé ne kon li may far def sax mooy toji Kaaba gi far benn. Waaye foofa enseignement ba ma cee jàngale mooy sabotage, maanaam li nga xam ne dégg nga ne nit ki mi ngi koy xeex, nga xool la mu gën a fonk nga dem saboté. Histoire ba la ca topp, ba mu jógee dem, suñu borom yebal lu mel ne ay picc bi hijaaratin min sijjiil fa jaxalahum ka xasfin maakul, ñu ngank ay xeer yoo xam ne sawara la jóge di leen ko sànni ba ñu faatu. Loolu mooy suite histoire bi. Waaye sabotage bi laa ci jublu, maanaam ñoom stratégie bii ñu teg nii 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 tembe, lu ngeen mën di déggaat fan yii di ñëw bu mu leen bett. Bu ngeen déggee ñu tudd kilifa diine gu mag tudd ko ci dara, bu mu leen bett. Bu ngeen déggee ñu génn yeneen ustaas wala yeneen imam, bu mu leen bett. Même stratégie imam yii ñuy gurgurloo di leen yóbbu ci palais yu kenn xamul, yooyu yëpp ba tey ci seen stratégie yi la bokk, maanaam pour minimiser l'islam, pour wane ni ñii duñ dara, li ñu jàpp du dara. Moo tax ñu tànn dem ba ci jàkka. Te Amadou Sabar Ba, yow journaliste nga, macha Allah, boo xam ne bu xeriñ nga ci wàllu journalisme. Bu fekkoon sax man maay tabu, dama naan groupe Futurs Médias yaa fi meilleur journaliste. Non, sama kàddu bopp la de, man sama engagé, man maa ko engagé. Non, yow sa yoon nekku ci.
Man damay jàng.
Waaw, s'assume, man maa ko wax sama baat ca kaw, yaay meilleur journaliste ci groupe Futurs Médias.
Daal maa ngay jàng.
Doo moromu gars yi. Jàngoon nga fi, yaakaar naa ne benn histoire ca Kaolack bu tombé woon ak gàmm, ay góor jigéen yuñ fa fekkoon ñuy sëy di def mariage surugam. Jàngaan nga beneen histoire ay góor jigéen yu ñu jàppoon ci fii ci grande mosquée bu Dakar, ci biir grande mosquée ba tey. Ñu ñëwaat tey tànnaat jàkka, xaar ba Sénégal di football, ñu jàpp ne xëy na kenn du leen gis, ñu dem ba ci kaw jàkka ci wetu sorol bi. Man jot naa image yi, fa lañ ko doon defee. Lan moo tax tànnuñu beneen endroit? Auberge yaa ngi fi, hôtel yaa ngi fi, ku ne yaakaar naa war naa mën a am néeg bu mu dugg. Lan moo tax demuñu ci kaw garab gi, mais ñu tànn kaw jàkka? Loolu dafa am lu muy symboliser ci ñoom góor jigéen ñi. Ban coïncidence?
Damay laaj de, oustaz.
Déjà ku ne xam na ni yéeg ci kaw jàkka di féexlu le kenn mësu koo xam. Lan moo tax tànn Ndakaaroo bëri terrasse sabar? Jàkka jooje ñu ko doon defee, ñaata terrasse ko wër yoo xam ne ay féexlukaay la, te yow mësoo gis kaw jàkka ji ñuy yéeg di féexlu, rawatina di ci yéeg di tëdd. Ban coïncidence lañ koy tudde? Xaw ma, ñoom ñoo ko ci jublu.
Auberge, est-ce que du laajul koppar?
Déedéet, même bu auberge laajee koppar.
Kaw jàkka jooja na mu libre, am na yeneen yoo xam ne yu libre la, mën nga faa yéeg te du doon jàkka. Mais lan moo tax ñu tànn jàkka ji? La ca gën a garaawin, nga dégg ñu ne kañ ca tudd mooy ka doon jàngale alxuraan xëy na ca jàkka ja, wala ab jàngalekatu alxuraan. Yooyu leneen la.
Day nuroog loo xam ne ay takkal laa ci sos.
Ak lu ñu organiser itam, lu ñu organiser, waaw.
Lu ñu prémédité la.
Waaw kay.
Lu nasoon la.
Waaw, loo xam dañ koo nas, préparé ko, waajal ko, teg ko ngir man cee tirer leçon, wane ni ñii duñu dara. Parce que ñoom góor jigéen gi ñuy wax naan Yàlla dëpp na ci suuf ak araamal na ci nangam ak alal na ci aw xeet ak léegi néeg bi mu gën a fonk muy néegub Yàlla, ñëw nañ ba ci kaw néeg bi, defee nañ ko fa, dara xewul. Kon li ñuy wax c'est faux.
Fii da ngaa juum de, fii moom.
Mais nañu xam ne fii mu toll tembe, force bi, doole ji fii Sénégal, góor jigéen yee ko téye.
Kan moo la ko
Niñ bëgg Sénégal doxe rek noonu lay doxee.
Faaw ma
Malheureusement loolu am. Niñ bëgg Sénégal doxe noonu lay doxee sabar, loolu mooy li am. Même bu dee wax gi diis na it, mais jëf jee gën a diis parce que am na.
Non, kii bi moo
Ku xam dëgg xam ne li may wax lu wér la. Loolu mooy réalité bi.
Ñoom ñoo lay
Mais ku la wax mais liñ bëgg mooy am, lañ bëggul du am. Ñoom tey ñoo xam ne daanaka mënoo dox ba dajeeg ñoom ci mbedd mi, ñoom démasqué wu leer nañ ba pare am doole joo xam ne lañ bëgg mooy am. Mais ñooñu ñana lu leen ko may? Ban ndombal tànk la ñu am? Lan la leen askan wi fal? Ban doole la ñu am? Kon force bi ca kaw la jógee, ñëw ci suñ kaw, ñu imposé ñu ko, mënuñu ci dara parce que dañu ko forcé.
2021.
Malheureusement suñu niti diine yi nag dese nañoo comprendre loolu bu baax.
Problème réseau.
Ba tax Tey bu leen ëpp politicien woowee wax leen la dëppoo ak bakkanam ak la ko neex, dañ koy gëm.
gars yi ñoo am problème réseau.
Gis nga keroog dafa am lu ma bëggoon a wax. Gis nga imaam yi demoon Ay imaam apériste la.
bàyyi ba ci kanam. Léegi
Ah kay.
Ndax amuñu benn coloration.
Maa ngi leen di woo ci alxuraan.
Boo duggee rek
Maa ngi leen di woo ci alxuraan. Ñoom imaam yi demoon pale, ñoom ñëpp la, man féetewu ma ci kenn.
Day ñëw.
Nañ génne kaamilu alxuraan teg devant le public, Waat ci alxuraan ne joxuñu leen xaalis, lekkuñu xaalisu pale ba ngir mën a def la ñu def.
Ëpp na loolu quoi.
Loolu sax
Mais parce que looloo am, looloo am sabar.
Xam nga ne nit ki boo ko seetee bu ko neexee di dara ne la paas.
Non, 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 sabar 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 xam non.
Yooyu du dara. Yooyu moom pour man sax warul nekk, waruñ cee taxaw.
Non, sabar, aha kay, aha kay, aha kay. Xam nga lu tax? Parce que dafa engagé diine.
Non, si ñoom la. Da ngay bàyyi, da ngay bàyyi ba ci kanam.
Gis nga ba tey.
Nañ leen nangul ne
Non, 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 non.
Kàddu l'islam.
Xaaral ma àggale ci li ma bëggoon a wax. Li ma bëggoon a wax mooy ñoom da lay wóor ne ñàkkuñu information, ñàkkuñu communication, xam nañ li xew parce que ña ëpp ca ñoom sax jàng nañ tubaab. Waaw, kon kay ñoom xam nañ li xew. Lan ma ne lan moo leen mën a yóbbu ca palais ba en tant que nitu diine, nitu dëgg goo xam ne yow gis nga sa bët mu leer nañ, te alxuraan ne tegal sa bët mu leer, nga teg sa bët mu leer. Kii taxaw wax ne moom pariwul ànd ak mbirum góor jigéen, yow yaa déggoon moom mu wax ne ànd na ci Sénégal am nay góor jigéen te amuñu problème ak état, ñëw toogaat wax lii, nga nangul ko en tant que nitu diine. Te moom moo lan la alxuraan wax ci kuy wax fii wax fee? Lan alxuraan wax ci mustabsamina bayna zaalika laa ilaa haulaay wa laa ilaa haulaay? Lan la ci alxuraan wax? Koo xam ne bu demee fee ci ne ci ñoom la bokk, bu dikkee fii ne ci ñun la bokk, alxuraan nee na kooku mooy naafiq piir. Te innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Alxuraan nee na naafiq sawara mooy këram. Koo xam ne boo demee ci tubaab yi ne ànd naa ci yéen ci lépp, boo dikkee ci ñun ne ànd naa ak yéen ci seeni gëm-gëm, mais alxuraan nee na loolu mooy naafiq. Du Maamor Mbàkke ko wax. Léegi nag ñoom waruñoo mën a toog di apprécier lu mel noonu. Loolu c'est catastrophique. Moo tax ma ne il faut débat bi dafay revenir aat parce que dafa engagé diine, day wane day may góor jigéen ñi raison. Ñu ne kon association des imams et des oulémas de Sénégal, ña fa gën a mag ci wàllu diine, ci wàllu julleeg jiite ak jàpp ak yu demel, ñoom ña nga ne toog ca palais ba, d'accord nañ ak mbirum góor jigéen. Kon parce que information bañ leen di jox ñoom nañ leen di traduire suñu làkk ak niñ koy waxe fii ak réalité yi lim am fii du doon benn. Problème bi foofu la. Gis nga affaire bi, lenn rek moo ko mën a régler, muy li ñu tuddee débat ouvert. Maanaam gouvernement bi toog, mboolem ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci, mboolem ñi nga xam ne dañ koy xeex, mboolem ñi nga xam ne bëgg nañ ca dara, ñi koy dénoncer ak ñi nga xam dañ koy apprécier, ñoom ñëpp ñu bokk toog, mais ñu layal ko, ñu waxtaan ci ba trouver solution. Mais yow président woo say imam, jox leen xaalis ñu lekk, nga ne leen
Loolu laa dul d'accord ak yow.
Mais imam bu taxaw, yow sabar boo d'accord ak man ci loolu, xanaa di nga d'accord ci imam bu taxaw ne président lii nga wax Buñ fi jógee danañ woo suñu imaam yi ci région yi yëpp, wax leen ñu xutba ci leeral yow lan mooy sa yéene. Ma ne ñoom ci jàkka yi wax discours président Macky Sall moo tax ñu teg leen ci jàkka yi, wala wax discours suñu borom. Loolu moom xanaa diñ ci d'accord. Imaam bu demee ba jàkkaarloog président naan ko li nga wax, danañ demaat ci imaam yëpp, ñoom wax leen ñu leeral lan mooy sa yéene yow. Mais loolu rôle imaam.
Ok, ñu fanaan jàmm.
Jaaxaan baaxul.
Mais fi ma dul d'accord ak yow sax, xam nga mooy lan? Man li ma gëm mooy dama ñu naan bénéfice du doute, ni ma koy mën a waxee ci wolof, dama leen koy nangul. Ñoom ñi demoon, ñoom sax am nañ initiative dem toog ak njiitu réew mi, wax ko ne ko mbiri góor jigéen
Àgg ci naan ko lii nga wax mooy dëgg.
Président Macky Sall dafa leen ne tànk mi ngi nekk ci réew mi fii nii, tànk mi ngi nekk fii ci réew mi, li nga xam ne mooy mbiri góor jigéen du fi mës a am.
Waa Sabar, xanaa kon yow da nga def ñaari président Macky Sall.
Ah.
En tant que journaliste, yow nga seetaan président Macky Sall mu toog ITL wax la mu wax.
Waaw.
Nga seetaan Ismaïla Madior Fall en tant que ministère de la justice mu toog ca ndajem xawma lan wax fa la mu wax.
Waaw.
En tant que yow journaliste.
Waaw.
War président Macky Sall même moom war naa mën a toogaat ci palais bi wax wax joo xam ne yow da ngay weddi jee nangu ji. Mais loolu itam leneen la.
Non, oustaz, man xam nga la laa dul d'accord. Nañ leen nangul ne ils sont partis de bonne foi. Bi ñuy dem, njort lu rafet lañ amoon. Yaa ngi dégg, intention yu rafet lañ amoon ci li nga xam ne moom moo am.
D'accord naa ci. D'accord naa ci, même bu dee dem nañ. Président d'accord na ni moo leen woo. D'accord naa ci. Waaye discours bañ fa wax laa d'accordul. Dañ fa demoon pour seetal président. Dañ fa demoon pour ànd ak président ci ay bëgg-bëggam.
D'accord, man gisuma loolu.
Mais Sabar, xanaa dégloo discours bi?
Man gisuma loolu.
Président, li nga wax mooy dëgg. Danañ demaat ci askan wi leeral leen lan mooy sa yéene ak luy sa bëgg-bëgg. Rafetlu nañ sa gis-gis, rafetlu nañ nangam ak nangam, rafetlu ne ko yaa fi gën, yaa fi man, doo seen moroom, lu la neex defal. Loolu lañ fa wax di.
Waa léegi.
Léegi loolu lu muy tekki?
Non, man fi ma la bëgg a yóbbu te nangu woo ko, fi ma la bëgg a yóbbu.
Nay fu ma war a dem rek.
Fi ma la bëgg a yóbbu mooy, xam nga fan laa la bëgg a yóbbu, Oustaz?
Ah.
Ah, président Macky Sall bi mu leen recevoir, lu mu wax? Daf leen ne lan? Tant que maa ngi ci réew mi fii, mbiri góor jigéen du fi am, duñ ko fi kii. Ah, man loolu nag nangul nga leen ko ñoom. Loolu dégg nga ko, président wax ko.
Nanguluma ko président de.
Président moo ko wax.
Nanguluma ko ko.
Waaye ñoom léegi loo bëgg te nga nangul leen ko ñoom? Ñoom jortu, dama am jortu lu rafet, lu baax moo leen tax a jóg, ci loolu la ñuy dox.
Waaye waxuñ ko fa de.
Ah kay, ndax Démarche bi ñu bëgg, mais xam nga lan laay dul nangu tamit.
Waxuñ ko fa. Mais xam nga nit ki, xam nga Xam nga Koppar yi, waaye koppar yi am nañ ci lu ñu leer.
Koppar yi ngay tudd. Koppar yi, xam nga koppar. Non, Oustaz, Yow mii su ma la seeti.
Dama leen a woo ci alxuraan.
Waaw, dama la ne yow su ma la seeti woon tey.
Dèjà man dama cee am information yu leer.
Waaw, wuy.
Dama leen a woo ci alxuraan ne ñu génne kaamil bi waat.
Dama la ne yow bu ma la seeti woon tey jii nii, Oustaz, may ñibbi, xanaa sax nga ne ah, kii kat ñëw na ba fi seet si na ma, dig ma bokkal na ma li yokk ko ci paas bi.
Sabar, li ngay wax ak li may wax bokkul.
Xam naa nag may yokkal paas.
Président bu woo ay imam, jox leen ay koppar, ñu taggal ko, waxal ko li mu bëgg.
Da may
Waaye Sabar, xam nga ne ak li ngay wax nii bokkul. Nit koo seeti mu defal la dara, nga waxal leneen.
Leneen li mooy yéen ñi wax mbiri góor jigéen ñi, gis nga askan bi comme sànq yaa ngi koy ne askan wi ñu commencé yeewi tuuti. Suñu ndaw liñ toogal fële ca Tëngéej sànq rek ñu baaxee benn xibaar fële ca dëkk fële daaw nekk ci commune bu Tëngéej Nord.
Yow Macky Sall dem France naan Sénégal Góor jigéen mën nañu ñu ñëwaat fii naan fee maa ngi nekk président génn.
Dañoo taxaw ji ne
Yow ñaari xel yooyu, est-ce que boo xalaatee yow ah?
Am ndax dañoo jot
Bàyyi mooy loolu rek.
Xaalis rek.
Ba waa police bu ñëw, xam naa ne mi ngi topp.
Xaalis. Xaalis bi
Imaam yi ñi doon xeex góor jigéen.
Firndeel xëy na li ngay wax ne askan wi tamit ñi ngi yeewu.
Ñu ne loolu.
Waaw.
Konoon ñu dem wax musiba.
Loolu day Bu dee kañ ko tuumaal góor jigéen la, maa ngi jaajëfal bu baax a baax waa askanu dàngu.
Yow loolu kese la.
Ndax jëfandikoo nañ lislaam.
Xoolal dem la xaw dem.
Jëfandikoo nañ lislaam, mooy la lislaam wax ci góor jigéen ci atte.
Fan si kaw jumaa ji.
Ñoom appliqué nañ ko.
Waajal la.
Boo demee internet.
Parce que lislaam dañu góor jigéen bu faatoo.
Boobu temps yi ñaari góor jigéen.
Nee na buñ koy jullee Na ko benn fàqman jullee, waaye bu ko nit ku baax jullee.
jumaa ji si kaw kii bi noonu. N'importe quoi.
Nañu xool benn fàqman, benn naankatu sàngara, benn taxawaalukat mu jullee ko. Nee na buñ noppi itam, buñ ko denc ci armeel yi ñu denc ay jullit, nañ dem ba ci àll ba ñu xool ci wetu benn sën boo kii rek, mbalit rek, ñu gas fa sëllax ko fa, dem seen yoon. Nii la lislaam waxe ne noonu la ñu war a robe góor jigéen. Kon waa dàngu li ñu def, lislaam moo leen ko sant.
Ak njortu la rek, te ñun journaliste yi njortu lañ ko jàpp.
Waaw, xam nga ba tey jii dama waaw moo tax ma ne bu fekkee ñoom la ñu njort loolaa am laa wax.
ñoom ñoo jàpp ne góor jigéen la, waaye Ñoom kay loolu la ñu wax, waaye xam nga journaliste moom loo xam ne amul.
Waaw, loolu moom yéen la, yéen journaliste yi yéen Xëy na vérifier xaw ma lan et partagé na ngeen ko seen ñett yooyu.
ñooy doxee noonu.
Waaw.
Yooyu la.
Waaw, mu Waaw, léegi nag kon beneen bi ci topp mooy fi mu tollu tembe.
Waaw.
Askan wi ñoo war a jël xeex bi, xam ne seen xeexu bopp la, parce que état moom dèjà kaasi wu na, nee na awma loi bu koy tere. État moom dèjà nee na amul loi bu koy tere. État moo tax wax ni amul benn loi bu interdit homosexualité ci Sénégal. Plutôt contre nature. Lan mooy contre nature?
Oustaz, débat boobu du ma la fekk si moom la Loolu la ci.
Dégg nga. Waaw, déedéet, askan wi laay waxal, man waxatuma ci waxi état de. Dama ne état moom moo taxaw nee na man état awma benn loi boo xam ne dafa interdire mbirum góor jigéen ci Sénégal. Wale kon askan wi ñoom ñoo ci des. Askan wi ñoom ñoo am ay loi yu ko interdire, ñun ñoo ko tere, parce que Sénégal ñaara fi nekk, musulman ak catholique. Amul benn diine bu ko accepté, amul benn diine bu ko nangu. Bu xeex bi doon jógit, jullit ñi, catholique yi, ñëppay jógandoo di ko xeex, ndax kenn ci diine yi accepté wul mbirum góor jigéen. Waaye léegi nag kon bu boobaa askan wi nañu jóg xeexal ko seen bopp. Ku dox doxinu góor jigéen ci mbedd mi di incarné mbirum góor jigéen, askan wi nañu jóg fajal ko seen bopp, parce que bu demee police wala gendarmerie it amul loi bu ko fay dee. Góor jigéen bu deewati, lii li ñu def nii waa dànk, waa Touba ñoo ko njëkkee. Waa Touba góor jigéen, daayira Muxaddamatul Xidma, loolu mooy seen liggéey. Góor jigéen fu mu mën a faatoo ci Sénégal ñu fa yóbbu, am nañ ñu leen di informé ne leen am na góor jigéen bu jógee Dakar wala nangam mi ngi jëm si Touba. Ñoom ca entrée Touba ba la ñuy taxaw di ko xaar, ñeenti entrée Touba yépp, muy bu Dakar beeg, bu Mbàkke beeg, bu Daara Jolof ba ak bu Daara Musiba, fépp la ñuy yebal ay éléments ñu taxaw di xaar. Fu mu duggee Touba moom ñu ne ko niim ne ko ca àll ba. Léegi nag loolu nag la ñëpp war a def. Bu góor jigéen ñi demee ba xam ne ñoom ku ci deewate dañ lay sànni ca sën ba, ah danañ réglé. Am droit.
Bi may dem.
Sabar xoola, bul dugg ci sa yooyu. Man diine laay wax. L'islam moo considéré góor jigéen lu tekkiwul dara. L'islam a ko wax, alxuraan a ko wax. Droit de l'homme
Waaw, léegi jaar ci leen, xam naa ne waaw.
Da ngaa bëgg mu jëkkale.
Oustaz,
Le secteur privé.
Moom de nee na day def
L'État va favoriser des capitaines d'industrie, centaines, jox leen ay moyens,
saa waay dafa jaar wax ñi nga xam ne ñoo
jox leen ay programmes.
Waaw, remaniement bi de, bu fekkee njariñul Sénégal, gis na ni équipe bii mu tegoon football nañ ba seeni tànk metti na, amatuñ physique bu dëgër, mu bëgg Sénégal gën a dox fas sa track ba mu doon wax. Bu dee loolu moo tax de lu ñu rafet. Yaakaar naa dégg nga ma. Bu dee soqali Sénégal, doxal Sénégal, gis na ni Amadou Sabar ba mii fi mu nekkoon, Amady Ndiaye mais moo ko moo ci gën a placé wu, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Gis na ne ministère bii mu yoroon kee moo ko gën a man, mu indi ko teg ko, loolu lu ñuy rafet. Bu fekkee teg na équipe bu dëgër itam bu mu jàpp ne bii war nañoo mën a yóbbu Sénégal émergent ca kanam, loola ba tey lu ñuy rafetlu la. Waaye bu fekkee politique la moom, gis nga élection locale yi passé, ku daanu ci gouvernement bi wala Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall moom la mere, moom ci boppam moo daanu. Askan wi sanctionné wuñu woon maire sangam bokk na ci APR wala maire sangam bokk na ci APR. Moom président de la république ci boppam la askan wi doon sanctionné. Daal na kay, daal na. Waa xam nga, yaakaar naa sabar yooyu politique la rek. Président bu demee ba li ñu
Ay fee la, ay fee la, loo am la.
Mais li ñu tuddee grande ville.
Yaa ko moom.
Sabar yooyu, li ñu tuddee grande ville yi, président de la république ñàkk ko. Waaw, tey jii nga mën a jël benn dëkk boo xam ne, comme par exemple, bëgguma tudd benn dëkk buy niru leneen, maire ba fa gañe bokk ci APR, la ko wooteel ba tax mu nga xam ne nee na dafay fëgg dënam raafale naa bureau de vote yi. Boo indi woon parce benn bureau de vote rek, boo moytul mu ëpp dëkk. Loolu jar na ndamam.
Ndar du dëkk bu ndaw te ñoom ñoo ko gañe.
Non, waxuma ay Ndar ak yooyu, sabar yooyu ba ma dugal, tudduma benn dëkk. Dama ne am na dëkk yoo xam ne ñoom ñi ngay fëgg seen dëkk di seen dënn di wax ne ñoo ko ndamoo, te boo boolee centre de vote yëpp, benn bureau de vote bu Parcelle wala Guédiawaye moo ko.
Parcelle ëppul Fuuta de, te Fuuta moom ñëpp APR lañ ko.
Sabar.
Fuuta tampaani.
Sabar doo bàyyi ma wax. En tout cas daal, ñoom ci seen bopp Xam nañ ne am nañu defet. Defet weesuwul capital bu Sénégal, président ñàkk ko, te mooy capitalu réew mi, fi la institution yëpp nekk. Président amatu ci dogal parce que ka ko jiite àndul ak ñoom. Fi am doole ci Dakar nekkatuñ ci loxo. Jëlal Medina, jëlal lu mel ne xeeti Parcelles, jëlal lu mel ne xeeti Rufisque ak nu mu tuddati, Yoff, Wakaam, mu rëcc say loxo. Nga xool lu mel ne Thiès, mu rëcc say loxo.
Man pare naa si wax ji de.
Nga xool lu mel ne Thiès, mu rëcc say loxo. Nga xool lu mel ne Diourbel, mu rëcc say loxo.
Waa Thiès ñoom ñoo gagné kii bi de.
Nga xool lu mel ne Waaw, département bi, mais mairie bi moom ñàkk nañ ko.
Département bi.
Nga xool lu mel ne Ziguinchor ba tey, mu rëcc seeni loxo.
Tivaouane mu rëcc seen loxo.
Tiwaawoon rëcc seeni loxo.
Ñoom ñoo gagné département.
Waaw, daanaka léegi lu ñuy bëgg a dese.
Am nga kay.
Am nañ département Tivaouane, département Thiès, am nañ
Mënuma fay suba.
Ndar, am nañ Fuuta, am nañ de.
Sabar, yow xanaa léegi affaire si gën yëguma ko.
Déedéet, sama affaire yi damay wax li nga xam ne moo tukkee ci résultat yi rek.
En tout cas daal, li am liñ naan borom néeg moo xam matti lalam. Fi mu toll nii, problème muy président Macky Sall dafa jàpp ne li mu ñàkk ay nitam ñoo ko xañ, te xamul ne moo ko xañ boppam. Doxalinam la, communication la, façon liggéeyam la, façon bi muy gouverner ak Sénégal, loolu moo metti Sénégalais yi.
Mais Oustaz mi ngi liggéey nag de.
Loolu moom dama koy apprécier ak 99%.
Waaw, mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey.
Moom mi ngi koy def.
Loolu moom dëgg la, président Macky Sall mi ngi liggéey ci wàllu chantier yi, wàllu infrastructure moom mi ngi ciy liggéey bu baax. Loolu moom ku naa fekk loo ñàkk-ñàkk ànd ak moom danga ne ma ngay liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Mais doxalin wi, sabar, boo jiitee am réew dafa am ñaar yu am solo yoo war a bàyyi xel.
Mooy dañoo ne ko ku bëgg omelette foo ko toji nen tamit.
Mais dafa am lu may bëgg a leeral.
Baal ma ñamal la.
Mooy li nga xam ne moom la ñuy teg bët ak li nga xam ne duñ ko teg bët. Li nga war a tabax muy lu ñuy teg bët mooy infrastructure yi, mais li nga xam ne duñ ko teg bët mooy jikko yi, te jikko yi dafa yàqu ci gouvernement bi.
Nan la jikkoy yàqu ci?
Jikko yi nu mu yàqoo ci jamonoy Senghor 1960, nu mu yàqoo woon ci Abdou Diouf, nu mu yàqoo woon ci Ablaye Wade, boo ko boolee triplé na ko, yàqu na ko diggante 2012 ak tey.
Ba tey waxoo ma nan la yàqoo.
Ci wax ju ñaaw, waxante wax lu dul dëgg, ci warante, ci ay nit ñoo xam ne tekki wuñu dara démb ak ngoon, suba ak bëccëg. Yaakaar naa xalif général bu famille omarienne wala kenn ci njaboot gi waxoon na ko président de la République ni ko ñi la wër kenn baaxu ci.
Waaw Oustaz.
Dem na Tiwaawoon ñu wax ko ko.
Loolu ngay wax.
Parce que nañuy doxalee moo tax.
Li ngay wax day bees, day lu bees ci réew, day lu bees ci am.
Mais ni muy amee nii, ni muy amee nii daawu ni amee.
Parce que tey
Dem ba kilifa ci gouvernement bi di dagg ay saaga yi, di tudd ay waajur, mais daawul am.
Mais Oustaz, maa ngi fàttaliku jamonoy bees, xuloo ak xeex ak doorante ku fa jamono assemblée.
Mais sabar da yaa ngi jaawale lu bokkul.
Déedéet, Li ngay wax dara beesu ci.
Booba même bu daan am. Même bu dee nee nga daan na am, mais communication bi am léegi amutoon.
Parce que jamono mooy dox. Est-ce que réseaux sociaux yi amoon na?
Waa léegi jamono buy dox doo doxaan rek moom.
Ma ne, Est-ce que réseaux sociaux
doo sóoraale jamono. Léegi bu fekkee jamonoy PS benn RTS a fi nekkoon, YouTube amul, Facebook amul, yii yëpp amutoon. Ñoom lañ mënoon a def mu jig leen, mais jigul ñi.
Waaye léegi loolu lan la ci Macky Sall man ponkalu?
Mais kon kay d'accordal ma ni ñi ko wër baaxuñu.
Déedéet, du ñi ko wër kese, ponkalum jëmm taxaw ànd ak Macky Sall ngay dagg saaga ko.
Mais ñooñu mooy ñi ko wër. Mais lan la ci Macky Sall man lu dul woo ko sanctionné ko?
Ma ne ku àndul ak Macky Sall.
Lan la ci Macky Sall man lu dul sanctionné ko? Parce que ci moom la bokk.
Dama ne ku àndul ak président Macky Sall.
Ñaata ñu bokk ci président Macky Sall ñoo taxaw di wooti fitna, boo di compter ci wàllu xeet?
Ñaata ñu bokkul ak président Macky Sall
Kan moo dem ba assemblée nationale di fa génne jaasi institution, naan ay jaasi yu kenn xamul ak yeneen ak yeneen ak yeneen?
Non, wax rek.
Dem ba Dem ba ci pencu raw ndaw réew mi di fa woote ay violence yu ci wàllu xeet.
waaye génneew ko.
Ñaata yoon la fi am?
Ñi àndul ak Macky tamit.
Ñaata la ay kilifa ci mouvance présidentielle bi di waxante lu ñaaw, di saagante ay waajur, di tudd ay tur? Yooyu daaw fi am.
Oustaz, loo wax ci gouvernement bi rek, ñi nga xam ne nekkuñu gouvernement ñu ngi koy def.
Mais li ma la wax, ñi ci gouvernement bi mënuñoo bokk ak ñi nekkul ci gouvernement bi.
Lan moo leen war a wutale?
Ñi ci gouvernement bi dañ leen a teg ci suñu kanam. Boroomu caq du xeex ak borom baatu neen.
Loolu de lan la.
Sabar, yow mi nga xam ne kenn falu la, lan moo tax tey jii boo demee ci l'islam pour ñu dëppoo?
Waaw, ci lu gàtt rek.
Mu ne tey jii ki nga xam ne dafa am doom ju juddoowul ci yoon, mën nañ koo tudd, doom ji amul benn problème, waaye tere nañ bépp kilifa diine bu influent nga di fa dem.
Parce que dafa am lu ñuy xool ci moom. Bu fa demee dafay banaliser loolu, ñu ne kilifa sàngam dem na fa, kon affaire bi garaawul. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. La ñu mën a may pardonné ko ki nga xam ne jiitewul dara ci gouvernement bi, mais mënuñ koo may ki nga xam ne dafa jiite dara ci gouvernement, parce que dañ koo fal, jox ko suñu budget, jox ko suñuy institution. Bu jaaree ci tëli bii, yow da ngay wàcc, man damay wàcc, Babacar Fall, keneen ak keneen day wàcc taxaw xaar ko. Pourtant ñun boo moytul ñoo ko ëpp ay soxla, ñoo ko gën a yàkkamti. Ki yor malaat, ki yor malaat, ñëpp a ci yem, ñëpp dañuy wàcc xajal ko mu dem. Mais kooku war naa mën a yem ak ñun ba ñun la ñuy def mu di ñu jig, moom mu di ko def. Mais foofu kay yem amatu fa. Ba muy dox, gendarmerie wala police nekk ci kanamam di ko xàllal yoon wi muy dem, te yow mi amoo maqaam, man awma maqaama mi, kon kay différence am na. Kon kooka la muy def, la may def man mu jig ma, waru koo mën a def mu di ko jig. Te li ñu gis diggante 2012 ak tey jii ci wax ju ñaaw triplé na diggante 2012 jëm ginnaaw ba 1960. Te loolu koy gisu xam nga ko. Kon ñoom li ñu yàq ci jikko yi kenn xamul nu mu toll.
Waaye président
Lu ñu tabax ci ay infrastructure.
Moom mooy yar askan wi tamit de.
Moom président, communication bu jaarul yoon wi ci moom la njëkk a tàmbulee. Fu mu taxaw buy communiquer day fëgg dënam: dinaa jël dogal, dinaa def nangam, duma def nangam, du nangam.
Te bëggoon naa sax.
Communication bu xaw a diis, xaw a sévère boobu soxlawuñ ko ci kilifa.
Bëggoon naa def Communication sax, bëggoon naa def communication ak sa kii soppe yi, ñu xool nuñ lay tabbee. Waaye de yow lii ngay wax nii daal, yaakaar naa ne waaj lu la tabb de ci gouvernement bu yees bi.
Déedéet, man moom ngir Yàlla nañ ma dimbale, parce que gouvernement bii moom doy na sëkk.
Ah déet waay.
De wallaahi alxasim, buñ ma ci doon dugal doyal na.
Ah oustaz, loolu soppee duñ ko nangu de.
Ah De doy na sëkk. Ne mara naan nag du ma tax a naan fóoti, te fóoti dafi des.
Mais mën nga bay sa waar tamit ci kii bi.
Déedéet, mën nañoo bàyyee feneen Suñu waar fudul ci gouvernement bii nga xam ne moom la Yàlla xam doy na.
Affaire religieuse.
Dama ne la mara naan du ma tax a naan fóoti, te fóoti dafi ne.
Oustaz, président def na tey luñ koy kiiwee de, ndax respecté na calendrier bi de, ndax élection googu kii député yi dina ko amal jam dab noonu dab dañ ko woon ci atum 2022 bi.
Ci liñ wax.
Moom moo ko wax.
Élection locale yi passé, ñaata yoon lañ ko la ko jàpp moom di ko puus?
Non, mais du ci moom, mbas bi mu ngi fi woon, mënuñu woon organiser élection. Loolu il faut ñu nangu ko.
Mbas ma.
Il faut ñu nangu ne oustaz, foofu moom da ngay d'accord rek ñu continuer. Nangul ne mbas mi ngi fi woon, mbas moo taxoon yu bëri amul.
Sabar moom tey.
Non, nangul rek. Non, du tey moom danga may nangul lii ñu continuer.
Nangul naa.
Waaw kay, législative.